Sama benn waay ju baax daf ma doon wax ne Ahmed, moytul ma kuy jël ay caaxaan laxasee ko dëgg, ba bu ñëwee rek dëgg gi ngay séen, ndeke la ca biir yëpp ay caaxaan la. Mu ngi doore ci lii ñu ne dañ koy assainir. Ña ma fa seen ñëpp démb, maanaam ñoom ñëpp, est-ce que problème bii nii ren la commencé? Maanaam su fekkee daa am problème, est-ce que ren la commencé? Daaw daawaati géej ak daawaataati géej, fii laa doon gis ñoom Pa Assane, gis fi ñoom Serigne Cheikh Ousmane Touré, gis fi Cheikh Bara Ndiaye, gis fi borom rasta yi naan.
Ndiasse.
Waaw.
Jëwriñ
Jëwriñ Ndiasse, damay fàtte tur bi rek. Ndiasse moo tax may fàtte tur bi quoi. Jëwriñ Ndiasse. Ñii ma fi lim, à part Pa Assane, xaw ma ci journaliste, xaw ma ci ku def ci métier bi lu ëpp 10 at, xaw ma ko ci jàngum chronique, xaw ma ko ci man.
Chronique genre la ci journalisme.
Ñenn ñi ca kër ga ma nekkoon, man bokk naa ci ñi créé woon programme bu tax ñu recruter leen pour ñuy ñëw da ca chronique man mii. Waa ñooñu ñi doon wax démb ñëpp, ñoom gisuñu woon lool. Wax ju ñaaw moom xaw ma Cheikh Bara Ndiaye, Bara Ndiaye ku ko ci ëppale ci réew mi ci chronique, ku ko jëmale ci doomu aadama, man xaw ma ko man. Waa léegi ñoom Daouda Miinoo, Khalifa Jaxate mi nga xam ne dama koo bëgg lool, ñoom ñooñu, ñoom loolu gisuñu woon loolu ci métier mi ñoom, ba lu tax mënuñu woon taxaw wax ko? Man tappet gi ñu tappet Ousmane Sonko ak bëgg lu ko neex ak njabootam, man loolu war nañ maa wax le pourquoi man. Ba léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono, loolu ñooñu doon def ci ay kàcc, am ñu ko àbb di ko def pour leeral askan wi, ñu ne ñooñu niñ koy defee baaxul, dañuy taxaw pour xeex leen, woo ñooñu ñu taxaw ne dañ koy légitimer nag. Mooy caaxaan yi ma la wax. Kan moo bañ ñu assainir métier bi? Kan moo ko bañ? Man bañu ma ko. Man leeral ñu toog ci table bi yëpp, kenn bañul ñu lijjanti métier bi, assainir ko. Te wóor na ma ne buñ ko defee jaarale ko ci yoon, du ñuy toog ci table bii la ñuy sanctionné. Man loolu ñeme naa ko waat. Parce que mosuma cee dégg ku wax wax ju ñaaw, mosuma cee dégg ku jëf jëf ju ñaaw, mosuma cee dégg ku jël nit taf ko taxaw rek di ko xas ba émission jeex, mosuma koo gis. Mais nag bu ñu jógee ngir def ko, déjà fi lay wan ni jubadi kese ko lal ak ay caaxaan. Na fi naka la benn problème di amee, nga ne source problème bi ñii la, ca waxtaan woowu woowa ca ñooña. Waxtaan ba de gis naa fa sama xarit, sama doomu ndey Saa Wolof, keroog audio na ma di ma leeralal waxam yi. Saa Wolof mu ngi fa woon. Waa léegi Saa Wolof man moom moo ma ëpp xam-xam, moo ma ëpp diplôme. Man jànguma, man sama kaa yomb naa rek la, man jànguma, awma diplôme, mais damay wax par force ci réew mi, loolu maa ko décidé. Mais moomoo mii Saa Wolof lan la ko ëppale ba war a dem ci jotaay woowu te moomoo mënu faa toog, ba ñu invité fa Saa Wolof, invité wuñu fa moomoo lan? Léegi nag loolu moo lay wan ne volonté wu jóg la pour am, maanaam li ma lay wax sànq, maanaam régime bi, maanaam lépp lu muy mën di def pour dëggal waxi Ousmane Sonko la. Maanaam finalité bi boo demee xool ba ca biir, maanaam effacé ko Ousmane waxoon, yaakaar ne kaso dina régler affaire bi, mu dugal gaa yi kaso, gaa yi mel ni ñu gën a rakkaaju. Mu ne léegi naa xool beneen méthode bu ma leen effacé, gaa yi moom lañ nekk di jéem a def nii. Mu ne foofu moom àgguñ fa, foofu moom Nafi moom maa la ko ñaan nii, xoolal yow kuulal rek bañ àgg foofu yow. Bañ àgg ci ne dañuy jéem a teree wax suñu xalaat ci réew mi.
Waaw.
Mais man li ma metti
parce que à y voir plus clair, fi ñu on va peut-être vers l'interdiction des non-journalistes chroniqueurs de faire
Dama lay dimbali ci loolu. Xam nga fan lañ jëm. On va aller vers une loi.
Ku jàngul
Attends, dama lay wax rek yow yëf yi fa ñu jëm. Yow Mouhamed, lu mu wax lépp dëgg la, mais dama lay wax di ci xam nga fan lañ jëm. Dañuy dem vers taxawal li nga xam ne moom mooy loi ne léegi képp ku nekkul journaliste doo nekk chroniqueur. Loolu benn la. Wax ji xam nga lan la? Seen kër gii
mooy déranger.
Mooy problème bi. Jubluwaay bi du nekkul ay chroniqueur de, déedéet. Seen TV nañ bëgg a tëj ndax li ngeen di wane Bakel, li ngeen di wane Touba arrangé wu leen. Loolu moom mooy dëgg.
Waaw, waxoon naa leen ko nag, li ngeen bëgg àndul, ñu bëgg leen te ngeen leen di wan lu leen yàqal.
Déedéet, ñoom fii ba ñaari problème nañu am ci réew mi: Macky Sall, Sen TV. Macky Sall mooy wax di leen wàccee nànk par nànk, di leen déconstruire nànk par nànk. Beneen bi moom mooy Sen TV, doole gi mu am, askan wi may ko nopp, Di leen déglu ñuy wane loo xamante ne nii ñoom arrangé wu leen. Léegi nag il faut mettre forme ci yëf yi, jaarale ko ci yoon goo xam ne après ëllëg. Mais yéen boo leen mënee lire sax, yéen CNRA daa woote, ministère ba woote. Yéen déggool ma de.
Dans le même sillage nag.
Dama ne la CNRA daa woote ne rédacteur en chef yi kaay leen, il faut plus de responsabilité, nangam ak nangam, kërti kërti la ngeen di wax ci seeni ay plateau, kërti kër ne léegi sax yoo yaay léegi nekkatul le chroniqueur ba di wax de déedéet, waaye kër ga ca boppam lay engagé. Yéen déggoo ma ba léegi de.
Ouais.
Dama ne dañoo pare CNRA, ministère ba woote ne voilà léegi kaa la ñuy wax ci waxu chroniqueur yi. Waaw, yéen ay chroniqueur far leen, yéen ngeen ñëw fii ne nekk ay chroniqueur dootuñu waxati. Ah, yéen tey ngeen di doog a xam ne tey journalistes yi ñu nekk ay journalistes ñoo war a toog ci plateau yi, te ngeen bàyyi ay garabu garabu ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk à long presque 2 ba 3 at lu ne ñu wax ko ay doomu aadama, ngeen ànd ci toog ba tey jii nii jàpp ne wéy comme léegi nag tendance boobu noonu amatul. Fu mu nekk nii Sen TV la nit ñi jox bopp, moom mooy wax ji moom mooy nañu wàccee Sen TV. Sen TV moom il faut ñu tëj ko. Parce que problème bi moom mooy seeni direct ya ñuy def ca Bakel di wane suñuy faay, ñu ne déet na waaye ñu dem fële nga xam ne mooy Touba, ñu ne déet na waaye ñu am ay jeunes yu courageux de ñeme dëgg di wax dëgg.
Ah non.
Loolu moom mënu fi am. Loolu képp mooy projet bi nag.
Non.
Amul chercher de midi à 14 heures. Non.
Maintenant foofu xam nga man li ma metti ah moom mooy caaxaan yi ñu jël invité ci ay journalistes, ñu leen koy jéem a dëggalal caaxaan yi.
Dëgg la, oui.
Man looloo ma metti, mais quand je vois man xam nga li ma te li may wax ragaluma ko.
Te ñoo la gën a xam loolu la ñi fa dem ñoo la gën a xam li projet bi.
Man quand je vois un Daouda Mine, non sama grand la, ñoo bokk dëkk et tout, taxaw naan man pour rek ma wax ci justice j'ai fait 15 ans xaw ma nangam la te chaque jour.
Mais non, Ahmed, quand on organise des ateliers nag yoo xamante ni nii ça parle du journalisme, c'est normal qu'on invite les professionnels du métier.
Non, comprendre ne non, xaaral, déglu ma terminer.
Loolu moom may leen loolu nag.
Waaw, déglu ma terminer pour nga comprendre fi ma bëgg a dem. Li Daouda Mine bëgg a démontrer mooy moom balaa muy wax ci justice da co dem jàng 15 ans. Xamoo lu mu bëgg a wane de.
C'est un chroniqueur judiciaire.
Waaw, léegi xamoo lu mu bëgg a wane de mooy pourquoi léegi Abdou Nguer amul certificat di ci wax. Maintenant man sama yoon ki ci def 50 ans am ci 1000 diplômes partout dans le monde, sama yoon nekku ci.
Waaw, nit ñi il faut ñu wax seen xalaat.
Man sénégalais bi xam nga lu ma intéressé mooy bu Daouda Mine waxee, Abdou Nguer wax luy dëgg. Man looloo ma intéressé. Abdou Nguer amul CFEE te Daouda Mine chaque jour mu wax fi ci loi yi, jël ko maquillé ko ba faral ci Ousmane Sonko ndax ragal, je le connais. Abdou Nguer bu paree dajji loolu, bu ñu demee ba ca yoon Abdou Nguer am dëgg. Man lu sama yoon kon ci diplôme am. Man sénégalais bi mooy xool ki ko arrangé mu déglu ko. Ñoom il faut ñu comprendre loolu. Amal 100 000 diplômes, c'est pas toi qui décide ou qui télécommande les sénégalais ci seen commande ki ñuy jàpp ak ki ñuy déglu. Les sénégalais dafa am tendance bu xew na fi. Yéen journalistes yi foofu, yéen journalistes yi, li ngeen war a accepter xam nga mooy lan? Le monde bouge, le monde a bougé. Du ma wax sax le monde bouge, le monde a bougé. Et nos journalistes sénégalais malheureusement refusent de bouger avec le monde. Mooy li ngeen jàng 1960 de ceci nga xam ne règlement yooyu 1960 la fa nekkoon, moom ngeen jàpp ne moom la ñuy tari ba léegi. Gars yi bàyyi leen fi, digitaliser, mondialiser, dem ci leneen.
Ahmed, foog nga daaneel.
Ba ay chroniqueurs yu mel ni Abdou Nguer ñëw topp loolu, Badara Gadiaga topp loolu xew. Ngeen ne yéen loolu du yoon, li ngeen jàng moo war a nekk yoon ba 20e siècle.
Non, man Ahmed, je ne parlais pas dans ce sens. Xam nga tout à l'heure on en parlait ak Feuz.
Non.
Man gëw ma ni un bon journaliste, c'est celui qui a été formé à l'école. Les plus
Non,
À l'école, ouais.
bons journalistes, oui, mais non.
non, non, yow laa sañ a wax. Non, waxuma la de. Xam nga li tax ma sañ a jël exemple ci yow?
Waaw, laisse-moi terminer, laisse-moi terminer. Les plus bons journalistes de ce monde ont été formés dans le tas.
Waaw.
Ah, ouais.
Non, maa ngi ciy ñëw.
Après nag ñu dem taataaniwaat xam-xam.
Xam nga lu tax ma jël exemple ci yow? Xam nga yow laa sañ a tudd, yow laa sañ a tudd ak foofu na yéen nekk ci place, moo tax ma jël adopté wu ñoo yàq métier bi.
De kii.
Te mënoo leen a wax a wax ba choisiral kii seetaan ki muy seetaan.
Foofu na xam nga lu neex.
Ça c'est vrai.
Ça, c'est sûr.
Xam nga lu neex.
Donc léegi kii seetaan ngay jéem a xam lu tax yow mi jàngi ba ñëw seetaanatu la di seetaan ki ko jàngiwul.